Wasalaatu wasalaamu ala nabii rahma wa kaashifil umma wa shafiil umma sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal baat yu dul xewi du sàppi, tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi fu mu leen mun di fekk, moo xam ña mu fekk ca tefes ga ñiy laqarti mbaal ya fas yéene sóobu géej gi, wala ña mu fekk ca marché ba ñu nekk ca dàmbaay jën ya ak ndugguma, wala ña mu fekk ñi dul seen oto yi particulier yi di xëy takk seen karwaat yi téye seen cartable yi, wala ña mu fekk sax ñu ngay dox jëm ca marché ba, moo xam dañuy ambila, moo xam dañuy topp marché àjjuma yeeg talaata yeeg àllarba yi, moo xam dañoo amee seeni magasin wala ñu yore ay bitigu naar, wala xataa ñi mu fekk tamit sax ña nga sëf seen client ya jëm ci raison ya. Ñooñu ñëpp maa ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye rawatina sama mbokkam pël ba nekk ca caawo ga di wéttalikoo wal fajri ak xetam waak nagam ya ak gàttam ya, wala mu nekk ab teefonke, ñooñu ñëpp fàttewuma leen, maa ngi leen di nuyu di fas yéene ànd ak yéen ñu bokk bànneexal ci suñ xol ci dundug yonantu beeg jaar-jaaram. Jëmm ju tedd ju amul morom jile, ba ko Yàlla joxee téere bu amul morom bile wàccee ko ci moom, jox ko lislaam bu amul dendandoor bile, dafa am ñu ci njëkk a gëm. Man ngaa wax ne képp ku ci njëkk a gëm daal mooy sayyidatuna Xadijatu, ñëpp rek, ndax moom ba muy gëm yonantu bi yónneeguñ yonantu bi, gëm yonantu bee taxoon mu jël alalam jox ko ko, may ko boppam. Kon soo bëggee gàttal ne ki njëkk a gëm yonantu bi daal ci diina jile jigéen la. Kon gis nga ne jigéen mosta des gannaaw. Lislaam bu sell bu maandu bu jub bile, jigéen a ki njëkk a jënd carte de membre. Waaye tamit lislaam bu sell bu maandu bile, bakkanab jigéen moo ci njëkk a rot. Xadijatoo njëkk a jënd carte de membre lislaam, Sayyidatuna Sumayyatu moo njëkk a jaay bakkanam ci lislaam taxaw. Kon jigéen ñi bu leen def gannaaw ci diine ji, ndax bu taxutoo nag lislaam mile jigéen du tekki dara. Ki la tax a tekki nag foo toll war nga koo takkaale, war nga koo fonk, war nga koo jàpp. Ba jigéen ñëwagut civilisation yi mu fi fekkoon, ñii ci waa grec yi, ñii mu fekk leen ci mbokk suñ tubaab yi, ñii mu fekk leen ci anglais yi, ku ci mosaana am soxla bu taxaw dañ lay may nga dem jaay sa jabar ji, wala nga tayle ko ñu jox la soxla sa nga jël ko, jël xaalis ba dem faji sa soxla. Booba nag lu nit xées xées te ne arab yi ñoom toroxal jigéen xeggoon na ci ku Yàlla wërsëgal bu doom ju jigéen nga ne gàcce gu gàtt gën gu gudd, gas ba mu xóot rek suul ko, ba alquran wa idal mawudatu su'ilat. Seen toroxal jigéen xeggoon na ci jigéen bu baayam dee du ko donn, bu yaayam dee du ko donn, doom ji mu ëmb juróom-ñeenti weer bu dee du ko donn. Jigéen amutoon droit di moom alal. Ba alquran li rijaal nasiibun mimmaa kasabu wal nisaa nasiibun mimmaa iktasabna. Kon nag wasalallaa min fadli. Booba gis nga ko tamit toroxal jigéen heggoon na ci sa baay mooy yore say tànt ak say yaay ba xëy génn àdduna, nga jël sa yaay teg ko fële, sa tànt yi nga xool ñoo ca bëgg nga jabaroo leen, ñoo ca bëggul nga jaay leen, jël xaalis ba dugal ko ci sa poos.
Kon lislaam ñëw dàq loola lépp. Wala tankixu maa nakaxa abaaukum mina nisaa. Wax ne tamit jigéen ñi xam nañ xàq ci donn seen jëkkër yi ak seen baay yi ak seen doom yi, ni góor amee droit xàq ci donn jabaram, donn baayam, donn doomam. Jàngale ko suratu nisaa yi, yuusikumullaahu fi awlaadikum. Kon jigéen bu fekkee góor te lislaam benn loxo, jigéen bu xamee boppam war naa téye lislaam fukki loxo. Ndax ba lislaam ñëwagut góor fekkoon na doon na dara, waaye ba lislaam ñëwagut jigéen duhutoon dara, sañutoon dara, sañutoon a moom dara. Ku ñuy moom la woon ba mu dee. Dafay juddu yaayam ak baayam moom ko di ko xilif, su leen neexee jaay ko. Ba mu xëy mat jànq ñi may ko jëkkër, jëkkëram moom ko, su ko neexee jaay ko, bu ko neexee tayle ko, bu ko neexee leble ko. Mu jàllar bi ko màgget, doomam continuer moom ko xilif ko, sañ ko def dara lu dul doom jee ko jox autorisation. Bu dëkk bi neexee, bu ko neexee dem jaay yaayam. Yàlla ñëw dégaase loola lépp, sampu jigéen ne ala kulli haal ni góor ne xeeg nit ni la jigéen nekkee nit, yéen ñaar ñëpp nit ngeen. Man amila saalihan min zakarin aw unsaa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayaatan tayyiba. Su ko defee kon nag lislaam jigéen mënu koo fay. Bakkanab jigéen moo ci njëkk a rot, waaye tamit loxob jigéen moo ci njëkk a jaayante di sayyidatuna Xadijatu. Waaye booy seet góor ñi ñëpp nag, ki njëkk a dugg ci diina jile ci góor mooy sayyiduna Abubakar. Ku baax, ku jub, ku ragal yàlla, ku maandu, kooku mooy saani isnayni iz huma fil gaari, mooy saani isnayni fil islaami, mooy saani isnayni fil hijrati. Kon kooku mooy sayyiduna Abubakar. Waaye gannaaw bi Abubakar duggee ci diina jile tamit, tabaarakallaahu, ñi ca njëkk a dugg bokk ci dufa bu njëkk bi sayyiduna Usmaan ca la, Abdurahman ibnu Awf ca la, Saad ibnu Abi Waqaas ca la, Zubayr ibnu Awaam ca la, Talhatu ibnu Ubaydillahi ca la. Ñi leen ñëpp dañoo teel a jébbalu dugg ci diine jile. Ca xooteem yonantu bu njëkk ba rek ci la ñii dëkkee dugg, ak Ali ibnu Abi Talib ku teel a dugg la ci lislaam. Boo ma toppee nag ñii ma limal la ak ñi ma limut, bëgg naa la ko toppal kenn par kenn, wax la kenn ku ne ba muy dugg ci diina jile ñaata at la am. Wax naa la ko Sayyidatuna Xadija bañ yónnee gut yonantu bi rek la gëm yonantu bi. Ba muy gëm yonantu bi daal booba 40 at, 40 atam yi manqué na, booba 25 at yonantu bi manqué na. Ba tax mu jaar pexe mim jaar ak Maysaratu, waxoon naa la ko, ba xëy ñi may ko yonantu bi. Moo tax kon moo ci njëkk a dugg. Ba mu cay dugg daa xamagul 40 at. Moo tax ba yonantu bi feeñale lam feeñal rek moo ko dékku dund ak moom coono ya ba lislaam xëy taxaw. Kooku mooy Sayyidatuna Xadijatu mi njëkk a jënd carte de membre islam. Ki ko ñaareel tabaarakallaahu mooy Sayyiduna Abubakar, Abubakar Siddiq. Bañ koy ñaanali soxna sax àndoon na ca délégation ba ko doon ñaanali, ngir yàgg gi nga xam ne yàgg nañ ko. Moo tax keroog ba yonent bi xootee na yàllaa ko yónni rek, Abubakar amul ca benn sikk sàkka, ca saasa ci la ñëw adhéré wu dugg ci diine lislaam ci le moom Seydina Abubakar. Ba Abubakar bi muy tuub man nga wax ne 38 booba la xamoon ci dundam. Booba yonentu baa ngi xam 40 at, 2 at la ko magee. Mu ñëw dugg ci diine lislaam ji. Fu teel a dugg la. Ñi teel a dugg tamit Seyduna Aliyu ca la bokk. Ba muy dugg ci diina jile 10 at la am. Xam na riwaay bu ne 5 at la am, xam na riwaay bu ne 8 at la am. Moo tax bi ko Muawiya bindee leetar di puukareewu ci kawam, ne ko Aliyu defal nànk, maa ngi lay xamal ne yaa Aba Hasan inna lii fadaila ana sihru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa kaatibuhu. Mu ne ko xanaa xamoo ne man maay gorob yonent bi, maa ko may soxna Ramlatu bintu Abi Sufyaan, ku ne dégg na ko. Mu ne ko xanaa xamoo tamit ne man mii ña doon bind wax yu nekk secrétaire yonent bi ci laa bokk. Ah, Muawiya bind lii Seyduna Aliyu di ko wan nim toll. Aliyu ne yow danga ma bind ci nasru, man dama lay tontu ci ay way. Aliyu tontu ko way yi le ba way yi heggee ci moom sax Muawiya dafa ne nañ ko xotti gaaw, bu ko waa Kuufa yi gisee rek ñëpp dañ ma bàyyi dem toppi Aliyu. Aliyu ne ko Muhammadun nabiyu aqi wa sihri wa hamsatun sayyidu shuhadaai ammi wa jaafaru alladi yudxi wa yumsi yatiiru maa almalaikati ibnu ummi wa bintu Muhammadin sakni wa irsi masubun laxmuha bi dami wa laxmi wa sitta ahmada ibnaaya minha faman minkum lahu sahmun ka sahmi sabaqtukum ila al islaami turran sagiran ma balagtu awaana xulmi. Ah, Sayyiduna Ali yónnee Muawiya wayile ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama mbokk la, maag moom suñ ñaari bàyyi ñoo dogoo gaño, maay doomi Abu Talib mooy doomi Abdullahi, ñi dogoo gañoog ñi dogoo gañoog Abdul Muttalib. Kon bu ma waxooti ci jege yonantu bi maa la ko gën a jege fuuf. Mu ne Hamsatu mi ñuy tuddee Sayyidu Suhadaa yi ñi rey ko ca Uhud, ku fa dem gis armeelam ba sama baay tëx la te bokkut ak yow dara. Mu ne ko Jaafar mi nga xam ne dafa daan xëy di gontu di naaw ànd ak malaaka yi, yonentu bi daan toog ba ci kanam mu ne wa aleykum salaam, ñu ne lan la, mu ne Jaafar moo fi romb léegi ànd ak malaaka yi nuyu nañu, déggu leen ko waaye man dégg naa ko moom laay fay. Mu ne ko Jaafar moomu sama doomu yaay la, sama doomu nday la. Mu ne ko tamit doomu yonentu bi mu gën a fonk di Fatimatu sama dëkkuwaay la, mooy sama soxna ku ko xam. Yàppam wa moom lañ jaxasee ak sama yàpp wi, sama deret lañ jaxasee ak deretam. Ñaari doomam ya gën a tedd di sëtu yonantu bi Xasan ak Xuseynu samay ñaari doom lañ yu ma jëlee ca Fatima. Waaye ndax xam na ci yéen koo xam cër bu mel ne cër bi ma am? Man nag maa leen jiitu yéen ñëpp ci lislaam. Yéen ñi ñëpp ba ngeen dugg ci lislaam mag ngeen. Man bi may dugg ci lislaam ndaw laa, 10 at laa xam, ñii ne 5 at, ñii ne 8 at. Kon sabaqtukum ilal islaami turan saxiiran ma balagtu awaana xulmi. Bi way yi eggee ci Muawiya mu ne xotti leen ko, bu ko waa Saam yi gisee ñëpp dem toppi Ali ibn Abi Talib ba ma fi, ndax lii mu wax neexul waaye du ko gën a nekk dëgg amul. Kon nag am na ñoo xam ne desu leen cokkaas de, boo leen cokkaasee bañ tàkk nga fay. Soo bëggee jàmm rek mës mësalal leen. Xam na ñoo xam ne boo leen cokkaasee bañ tàkk, billaahi buñ tàkkee nga fay. Su boobaa nag kon bul nekk fenn ci kër, nekk fa dag di cokkaas ñu luwul sa nawle. Na li gën a métti ci àdduna bi mooy dagu sa nawle. Dagu sa nawle yaa ku ngay dagu yéen a bokk benn deret. Sa ñàkk fayda ak sa ñàkk fulla nga ne yaa ngi koy dagu, soppi sa bopp ab jëwél te yéen a bokk deret, nga bëgg koo soppi moom ab sang. Da nga ko waxala waxal loo xam ne sax moom ci boppam jéppi na la, nga foo ne la ngay wax luy defar mbokk la, fekk luy yàq la. Kon li yàqu ci àdduna bi, yàqu ci diina ji, boo ko toppee rek nawle buy dagu nawleem, bëgg a jël boppam soppi ko ab jaam ngir poñet ma. Te yow tekki woo lu dul dox yonantu, foo mën a ne dox yonantu nga fa nee, dañ lay yónni rek nga sol sa dara dem doxi yonantu ñëw toogaat, xamul leneen. Su ko defee yow tamit loo mën a wax tamit mënoo wax sa kàddu, kàddu jàmbur ngay waxee. Ku yoree kàddu jàmbur dañ say jéem a defar bañ caa yàq.
Kon nañuy moytandiku dag yi. Dag yi ñoo yàqoon lépp lu fi yàqu njëkk diine di ñëw. Waaye dag yi xew léegi tamit lu fi nar a yàqu ñoo ko nar a yàq. Moo tax ba dag ya defee seeni dag ba yegg ca Muawiya ba wax loo ko ba mu taal Aliyu, ba Aliyu tàkkee rek Muawiya dana fay. Kon am na ñoo xam ne desu leen taxal, ndax lu tax ma ne dana fay waxin la, mooy yam amoon di ko puukare woo ne mooy gorob yonantu bi moo koy bindal wax yu ñaar rekk la lim, te Aliyu lim na lu ëpp 6 yëpp. Ba mu ko waxee lii lépp mujj na suulu ba Muawiya ne xotti leen leetar bi, bu heggee Saam ñi ba ma toppi Aliyu. Kon am na ñoo xam ne desu leen cokkaas. Kon Aliyu ngoo teel a dugg lool ci diina ji. Tabaarakallaahu 10 at, ñenn ñe ne déedéet 8 at, ñenn ñe ne déedéet 5 at ci la dugg ci diina ji. Ndax loolu mooy siira léppam wuutee la. Kon ñi nga Aliyu ngoo teel a dugg, wax naa la Xadijatu xadiyam xam dugg, wax naa la Sayduna Abubakar xadiyam xam teel a dugg. Waaw, waaye tamit gannaaw Abubakar Siddiq, Abu Ubaydata di Amir ibnu Abdallah ibnu Jaraax ku teel a dugg la ci diina ji. Saïd ibnu Saydin ku teel a dugg la, Ubaydatu ibnu Xaaris, Abu Salmata, Amar ibnu Yaasir, ñi leen ñëpp ñu teel a dugg lañ ci diina ji. Ba boo leen doon boole daal diina ji ba ca Yàlla yónnee yonantu bi, jàppal ne 14 ñoo ca njëkk a dugg, 14 nit. 14 ñooña tuddal naa la Sayyidatuna Xadijatu, tuddal naa la Sayduna Abubakar, tuddal naa la Sayduna Aliyu. Dankal sa baaraam nga ne 14 ma toppal la nag ñooña ba ngay demee ca 14 ya. Ñeenteel ba mooy Subayru ibnu Awaam. Subayru ibnu Awaam mile jàmbaar yi fàkk tëdd la woon, doomi Awaam ibnu Xuwaylid ibnu Asad ibnu Abdul Usa al Qurayshiyu. Dañ ko daan dàkkantalee Abi Abdallah, di ko dàkkantalee ne kenn la ci xawaari yu na yonantu bi, waaye nekk tamit doomi bàjjana yonantu bi. Safiyatoo ko jur, Safiyatu mi bokk yonantu bi baay ñoo moo ko jur. Ñu yonantu Safiyatu mi bokk ak baay yonantu bi baay Abdul Mutalib moo ko jur. Ndax Safiyatu Abdul Mutalib a ko jur, Abdallahi Abdul Mutalib a ko jur. Waaye tamit tabaarakallaahu di doomi mbokkam Sayyidatuna Xadijatu bintu Xuwaylid. Kon Subayru daal neel mbokkam ñëpp la, mooy mbokkam yonantu bi, mooy mbokkam Xadijatu, ndax bàjjana yonantu bee ko jur. Ku teel a dugg la ci diine lislaam jile. Ba muy dugg ci diine jile 12 at la am, am na riwaaya bu ne 15 at la am. Kooku mooy Subayru ibnu Awaam. Bokk na ci ñi teel a dugg ci diina jile. Tabaarakallaahu, nga xam ne ba ñuy dugg ci diina jile, diina ji membre yim amoon bëreegutoon, teel cee dugg lool. Wax naa la ko mooy Subayru yu jàmbaaru fàkk tëdd la, bokkoon na ci ñi njëkk a bokk ci jaasi xeex. Subayru yu mi ku amoon doole la. Subayru yu mile ku xoyofoon kawari sikkiñ la, waaye ña ngi ko reyee ci waadi Sibaa, Buxaar ya ñoo ko rey ca wàllu Basra, gannaaw ba mu beroo xeexutoon ci yowmul jamal bi ñi rey ko. Boo demee ba léegi xabroom ba ma nga foofa. Ñi ngi koy rey bi gàddaay gi amee 36 at. Waaye Subayru mii sax boo ma toppee danaa ànd ak yow ci téere bu ñu tuddee Usdul Xaaba, portaleel la ko mooy kan léppam ba mu gën a leer. Dama la doon tuddal rek lenn ci moom ngir lim téere dugg ci diina ji. Ba tey fukkeel ba ak juróom mooy Talxatu ibnu Abdallah, Talxatu ibnu Ubaydillahi mile doomi Usmaan ibnu Omar ibnu Kaab, ñu ko daan dàkkantalee Abi Muhammad al Fayaad. Ku baax la Fayaad, ngir ak tabeem ga ak bëbbam ga mën a joxe ga. Kenn la ci fukki yonantu bi dëxaloon aljana, kenn la ci juróom benn nga nekkoon asxaabu suura. Yonantoo ko tuddee Talxatul Hakim, tuddee ko Talxatul Jawaad.
Tuddee na ko tamit Talxatul Xayri. Keroog ba Uhud xare ba jotee, ñi daane yonent bi ci kàmbu Ibnu Qum ata xaañ ko, ñi damm sellam ba, seytaane siiwal na rey nañ yonent bi, ñépp daw, ña dawoon ña fa desoon xam ne dawut benn jéego mooy Talxatu boof ci kaw yonent bi, ñu jam ko ay xeej, dëbb ko ko lépp, mu toog muñ ko. Moom mile tabaarakallaahu ku teel a dugg la ci diina ji, ba muy dugg ci diina lislaam 15 at la am. Ñi ngi ko rey nag yowmul jamal, xare booba ci Ali yow Aysatu ci la dee, tolloo gàddaay gi am 36 at ci la génn àdduna. Xabroom ba ma nga Basra, mu nekk luñ siiwe ñu ko siyaara. Fukkeel ba ak juróom benn teel a dugg ci diina ji, Saïd ibnu Saydin ibnu Omar ibnu Nufaylu al-Adwiyu al-Qurashi, doomi bàyyi taxu Omar ibnu Xataab la, di gorob Omar, nekkoon na ci ronam Fatimatu bintu Omar, doomi Omar la doon denc. Su ko defee tamit moom moomu sax tabaarakallaahu ci sababam ci la Omar ibnu Xataab mii di tuubee, dinaa la ko wax si. Kon moom tamit Saïd ibnu Zaydin ku teel a dugg la ci diina jile ba mu booba ndaw la. Fukkeel ba ak juróom, maanaam juróom-ñaareel ba Ubaydatu ibnu Xaaris, doomi Abdul Muttalib. Xaaris mi taawu Abdul Muttalib moo ko jur, Ubaydatu. Abdul Muttalib ibnu Abdu Manaaf ibnu Qusay Qurayshi. Kon moom doomi bàyyi taxu yonantu bi la, moo magoon yonantu bi nag. Ala kulli haal magee woon na yonantu bi 10 at. Ma nga jébbalu dugg ci diina ji jamono yonantu bi nekk Daaru Arqam, ñi fay wéet 3 at yu njëkk yooyu ci la dugg ci diina ji, nga xam ne dañ daan nëbbu diine. Su ko defee nag gàddaay na ànd ak yonantu bi, mooy gàddaay na jëm Madina rek, ànd ak ñaari mbokkam muy Tufaylu ak Xuseynu, dañ ko daan dàkkantalee Abil Xaaris. Bu teel a dugg la ci diina ji. Ba tey Abu Salmata mooy Abdullahi ibnu Asad ibnu Hilal al Qurashi, yaayam mooy Baratu bintu Abdul Muttalib, doomi bàyyi taxu yonantu bi la, mbokkam yonantu bi la ci nàmpaale. Gàddaay na jëm Éthiopie, gàddaay na jëm Madina, mi ngi génn àdduna 3 at ci gàddaay gi fa la génn àdduna. Su ko defee nag yonantu bi takk soxnaam ca mbàyyi woon gannaaw, tabaarakallaahu, huuf njaboot ga. Ñooña ñeent lañu woon, ñeenti bant la fi bàyyi woon, yonantu bee ko donn xuuf leen. Kooku mooy Abu Salmata, ku teel a dugg la ci diina ji. Bi ci tegu mooy Abdurahman ibnu Awfu, moom mi ngi juddu gannaaw bi Abraha ñëwee ne day toj kaaba gi ba mat 10 at, kon yonantoo ko magee 10 at. Mi ngi jébbalu ci yonantu bi ba yonantu bi di xooti nekk Daaru Arqam, ba muy jébbalu 30 at la am. Ku teel a dugg la ci diina ji. Abdurahman ibnu Awf ku bëri woon xalal la, moom la yonantu bi séexalee woon ak Saad ibnu Rabi ca Madinatul Munawara. Saad ibnu Rabi xoo ko ne ko ñaari soxna yi laa xam, seetal koo ca bëgg rek, waxuma ki ma bëgg de, ki nga bëgg laa wax. Bu teeñ bu ma bu yeddawoo bu paree nga takk ko. Ñaari tool yi laa xam, seetal bi nga ci bëgg nga jël ko. Sama yére yaa ngi nii, seetal yi nga ci bëgg. Ñaari kër laa xam, jëlal benn bi. Mu ne ko dul nii ala suuqi, tegtal ma yoonu marché ba rek, li nga ma jox lépp d'accord naa, waaye jëlal. Su ko defee mu tegtal ko yoonu marché ba, muy liggéey di liggéey ba xëpp xalal. Ñu xëpp xalal ci saxaaba yonent moom Usmaan ibnu Affaan ci la bokk. Dafa bëri woon xalal, bu toogee ci place dafay wax ne dem leen ngeen vérifier ko, boo demee bàyyi naa fa xaalis, fu mu toog bàyyi fa xaalis ngir bëri xalal. Kon yonentoo mën a yar nit ba lim xam mu bëgg ko mu mën koo joxe, mën a yar nit ba ka ñuy jox lim bëgg mu delloo ko ne du ma ko jël. Kon moo yar Saad ibnu Rabia ba lim xam mu mën koo joxe, yar Abdurahman ibnu Awfi ba lañ koy jox mu am ci soxla mu ne mu dellooxat ko. Waaye baadaloo mooy koo xam ne loo ko jox mu ne ah kay, boo koy ganale sax boo ko joxee sooy mu ne safut suukar, demal na ko ataay ji safut naana, fi ñu tëddal xanaa andiwul ventilateur bi, lu ne ngay laaj di laaj ba laajaale loo xamut sa kër, bëgg a sonal ñi lay ganale, loolu baaxut. Boo ko defee nit bu demee ba sës dafay mujj bañ la ba bañaale li nga ko joxoon. Boo ko joxoon wirdo mu bañaale la, soo ko joxoon loo ko mën a jox mu bañaale la, te loolu baaxut. Su ko defee kon nag yonent bi dafa mën a yar Abdurahman ibnu Awf mii Bu fekkoon la ko Saadu jëloon yëpp jël na ko, jël soxnaam, jël tool ba, wallaahi bu demee ba gis soxna sa xelam nekk ca, mbaa mu gis tool ya xelam nekk ca, dana bañ Abdurahman ba bañaale yonent bi, ba bañaale diine ji nga xam ne moo tax mu def lii. Kon yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Ab sang ku ko bëgg a doon doo def luñ la jox nga jël, waaye li nga bëgg ngay gàddaay nga joxe ko. Su ko defee kon nag Abdurahman ibnu Awf ngoog muy dugg ci diine ji de 30 at la am, kenn la ca fukk yonent bi dëxaloon aljana. Asxaabu suura biñ fas yéene ñëw juróom benn ña ko doon diisoo moom ca la bokk. Gàddaay na jëmoon Éthiopie, gàddaay tamit dem Madinatul Munawwara. Xareeb Uhud tabaarakallaahu moom lañ jamoon lu mat 20 jam-jam ak benn ca yaramam wa, moom Abdurahman ibnu Awfi. Jam ko tamit ci ay tànkam ba ñaari bañu suufam ya mooy ya ca tàq ma daanu. Mu nekkoon ku bëri lu ku mënoon a mën a dundale la. Goreel na ay jaam yoo xam ne kenn xamut nuñ toll, ña ko doon lim ne nañ goreel na lu mat 30 jaam. Ku xoomaloon la, ku man ku yàlla mayoon ci wërsëg la. Ndeysaanam bu ma ñëwee ba xegg ci histoire am nag di la ko portaleel ci téere bu ñu tuddee Usdul Xaaba, danaa la wax ni meloon nag, ñaata mètre la woon, dafa xeesoonam, dafa ñuul ak li ci xaju lépp naa la ko wax. Waaye Abdurahman mii daal ñu njëkk a dugg ci diina ji la. Booba yonentu baa ngi xooti Daaru Arqam, ba muy dugg 30 at la am, mi ngi génn àdduna ndeysaan bi gàddaay gi amee 32 at. Ki ci tegu su ko defee mooy Saad ibnu Abi Waqaas. Ba muy dugg ci diina ji 19 at la am. Bokk na ci fukk yonentu bi dëxaloon aljana. Bokk na ci juróom benn ña doon def asxaabu suura ca xilaafa ga. Mooy ki njëkk a sànni fett ci yoonu diine, ci diine lislaam. Mooy ki njëkk a tuur deret ci diine lislaam. Gàddaay na demoon Madina waaye demutoon Éthiopie. Yonentu bi dafa ko daan waxee farisul islam, noonu lañ ko daan wooyee di ko dàkkantal. Ku mënoon a ñaan la, lu mu mës a ñaan du fanaan, mu jóg dundam dafa gumba. Ñu ne ko doo ñaan yàlla mu dindi sa gumba génne nga mën a gis. Mu ne rus naa yàlla mi ma may nangu ñaan ba lu ma ñaan mu nangu, mu gis ne lii moo ko neex ba mu teg ma ko, ma koy ñaan mu koy teggi. Kooku mooy dayob tawakkul, kooku mooy tabaarakallaahu Saad ibnu Abi Waqaas. Kéemaan la woon ci mën a ñaan. Moo ñëwoon ci yonentu bi ne ko damaa bëgg yàlla may ma lijaaba lu ma ñaan te yàlla nangu ko. Yonentu bi ne ko kon nag atib maksabaka tujab daawatuka, teeyalal li ngay lekk, soo ko defee rek yàlla nangu sa ñaan. Léegi nag moo tax boo gisee ñaan yi yëpp takk, koo yaakaar takk say dagal, dem naa ca diw, dem ci ñu dul jeex, fu ne sa soxla sa tëgg sa tagga témbe, li ñuy lekk léwu kenn tenewut la ci. Moo tax léegi ñaan rafet njort lekk we ma ñaan gu nangu jafe na. Waaye ba fi mag ñi nekk nga xam ne seen yoon ci lu lëw, seen yoon ci lu lëw, lu lew rek, fuñ ne allahuma rek tabaarakallaahu ñaan nga nangu. Moo tax benn waay ju mën a xuloo, mos naa xuloog suñ benn baay Sëriñ Aliou Sakho mu mën a wax mi nga xam ne ku mën a tontu la. Benn waay ñëw ne ko Sëriñ Aliou, sa baay la man fuuf si lu ma manee, mu ne ko mën a nangu ñaan, sa papa lu ma sa ñaan ñu teg ci suñ bët, suñ soxla yaa ngi nii tagga témbe, ñaan nga ba sonn gisuñ dara. Mu ne ko sama papa bu ma dàqee ñaan tamit, yow sa papa moo la dàqoon a wax amin. Sama papa li ko dimbale woon ca ñaan nga fa mënoon naa fa xamoon ñu ko daan waxal amin. Fekkoon ne xamoon naa ñu mel ni ña ko daan waxal amin, su boobaa kon da nga xam ne mën naa ñaan. Waaye lu ma mën a ñaan su ma xamul ñu mën a wax amin, ñu mel ni yow laa xam fu ñaan ngay nangoo. Kon waaja mën naa xuloo, waaye suñu Aliou Sakho kenn dàqu ko xuloo. Yaakaar naa ne ku ko xoo ci xuloo ak ci ràbbante ay wax ak leeral ko, mel nga ni ku xoon naar ci guuxam soow. Kon daal damaa bëgg a wax ne yàlla may na ko xikma ci wax joo xam ne ju jub ju fasaa ak noo ko mën a indilee. Moo tax dañ daan wax ne Sëriñ Aliou Sakho tontu la gën a mën sax ci wax. Su ko defee kon nag Saad ibnu Abi Waqaas mile ku mënoon a ñaan la. Waaye bi mu ñëwee ci yonent bi ne ma bëgg nga ñaanal ma lu ma ñaan ci nangu, mu ne ko looy lekk na lew. Li lekk lu xaraam, lekk xaq nit ñi, lekk xalalu nit ñi, di dundee ñaq nit ñi, tàngal xolu nit ñi, foo ñaanee ba yàllay nangu man nga ne. Te looloo bari léegi. Noo def ba dajale xal li jàmbur yi rek, nax leen, piriyan leen ci ay pexe, dagale ca lu ne nga def ca, foo ñaanee sa ñaan du dem fenn. Moo tax dafa bokk ci liy joxe lijaaba, foo sëlmalee julleeg timis rek Lum gàtt gàtt jullil ñaari rakkaa, ku ko saxoo di lekk lu lew, loo ñaan Yàlla nangu ko. Ñaari rakkaa yo Seex na Tijaan da koo fonk ba ne bu la faatee ngir ak xat-xat na nga ko jàngee 50 salaatul faatih. Kon loolu ku ko saxoo di lekk lu lew, loo ñaan Yàlla nangu ko. Waaye léegi nag lu lew rek a fi def. Koo yaakaar moo la dàqab oto, dàq la kër, dàq la yëre yi muy sañse, xëppalale ko fuuf. Su boobaa kon ba nit ñay jiiroo Yàlla mi mënta jeex, ñuy jiiroo poñatam àdduna, bañ ca yeggee nag kon ñaan yi ne sëkk rek. Ki ngay ñaan loo ji moo la ëpp soxla su mënul dara, mi nga yu mënul dara. Kon tey foofu la àdduna bi toll. Su ko defee Saad ibnu Abi Waqaas ngoog njëkk a sànni fett ci lislaam, njëkk a tuur deret ci lislaam, nekkoon ku nangu ñaan, teel a dugg ci lislaam, fekk booba 19 at la am. Ba yonent bi daana ko wax ne mooy tandiku leen ñaan ak Saadu, lum ñaan Yàlla def ko. Dafa daan wax loolu, uxsuru daawata Saad, maanaam mooy tandiku leen ñaan ak Saadu de, Saadu lum ñaan Yàlla def ko. Xamoon na ci loolu, lijaaba dañ koy xam. Yàlla defaloon na ko maam Khalifa Ñas xutbub Yàlla bu màgg ba, daana wax ne wallaahi su ma kafee Yàlla dëggal, su ma dëggalee Yàlla dëggal, su ma juumee sax Yàlla dëggal. Ngir ak lijaaba gu jéggi dayoo ci mën a ñaan, lum ñaan Yàlla def ko. Su ko defee kon nag tabaarakallaahu Saad ibnu Abi Waqaas ku teel a dugg la ci diina ji. Waajuram ba mooy Abu Waqaas di Malik ibnu Uhayb ibnu Abdu Manaaf al-Qurashi, nijaayu yonantu bi la. Su ko defee nag Saadoo ngoog ak teel a dugg ci diina ji, Saadoo ngoog ak jàmbaram ji. Su ko defee moom mi Saadu ndeysaanam dafa génn àdduna ci état samba, soriwutoon Madinatul Munawara, waaye gis nga ko bi mu génnee àdduna ñu indi ko Madinatul Munawara denc ci ko fa. Kon toxal niiw fa mu dee, foo yaakaar barke rek, yaakaar fa ngëneel nga toxal ko fa yóbbu ko fa, dara nekkut ci. Kon tabaarakallaahu ñii ma limal la boo ko compté 14 la ñuy doon. Ñoom 14 ñile ñoo njëkk a dugg ci diiney lislaam jile. Ñii ñëpp ba ñuy dugg 3 at Yàlla yónni yonantu bi yu njëkk yi mu doon nëbbu xoote bi jeex a gutoon. Xanaa 14 ñi ki ma la cay dolli rek mooy Omar ibnul Xattaab, jàmbaar yi fàkk tëdd googu. Omar jàmbaar yi fàkk tëdd la, amut morom, teel a dugg ci diina ji lool. Booba yonantu bi xamagut 3 at ci yonantoom gi, ci la Omar ibnul Xattaab tuubee dugg ci diina ji, gannaaw bi nga xamee ne Hamsatu ibnu Abdul Muttalib dugg na ci. Omar yonantoo ko mag, yonantu bi magee na ko 13 at, magee Aboubacar Siddiq 2 at. Ba muy tuub du dugg ci diina jile 27 at la am ci dundam, mu ci digg kartanam moom Seydina Omar. Fekk na li ko tax a dugg, yonantu bi moo saxoo woon di ñaan ne allahumma ahisil islaama bi ahabbi rajulayni, bi ahabbi rajulayni ilayka, Omar ibnu Xataab aw Omar ibnu Abdul aw Omar ibnu Hisaam. Yow Yàlla, Yàlla nga dëgëralee lislaam ci ñaari góor ñi koo ca gën a bëgg, muy Omar ibnu Xataab ak Omar ibnu Hisaam. Omar ibnu Hisaam nag mooy Abi Jahlin. Yàlla dogal na nag Yàlla ngi nangoo ñaan nga ci Omar ibnu Xataab, bàyyi bu saaxoo mu reelu mi mën a gàmm lool, Yàlla may ko ci xam-xam lu jéggi dayo. Mu ne Jibril la Yàlla jox rek lislaam gi ne ko demal nga roof ko ci ñaari Omar ya kenn. Mu ñëw fekk Omar mii, Omar ibnu Xataab a ngi tëdd, waaye nag dafa jaaxaanu. Omar ibnu Hisaam a ngi tëdd mais dafa dëpp. Mu yëg ne roof ku jaaxaanu moo gën a yomb roof ku dëppanu, moo tax mag ñi tere tëdd tëdd di dëppanu. Ah, mu roof ko Omar ibnu Xataab rek, mbir ma dugg ko. Tabaarakallaahu, Omar lislaam nga dugg na ko, Yàlla nangu ñaan nga. Fekk na booba avant muy dugg bokkoon na ci ñi gën a bañ yonantu bi.
Hadis baa ngay nettali mu ne dañoo toog ci bis boo xam ne bu tàngoor la ci lenn ci yoonu Makka yi, am genn góor gu bokk ci Quraysh ñëw ne ko foo jëm yow Omar ibnul Xataab? Mu ne ko anta tasaamu annaka hakaza, yaa fi nekkoon di wax yonantu bi du nekk di ko bañ, li nga ko doon bañee mu koy xoote dugg na ci sa biir kër, dugg na ci sa biir njaboot. Mu ne ko lan la? Mu ne ko sa mbokk mi Fatimatu mi ma tuddoon ci gannaaw dugg na ci diine lislaam. Omar mu ne ma mer, su ko defee nag départ dem ca kër ga. Foofa nag mu ñëwee doo rakkam ji di Fatimatu yëg ne Omar ibnul Xataab mooy dugg si. Ba mu ñëwee nag ñu ñëpp a ko ragaloon, ñi tiit. Fekk na booba ñu ngi koy jàngal alquran, mu tiit rek daal di jël alquran ja nëbbu ko. Su ko defee Omar fëgg buntu ba fëggeen waxam doole, hubbil leen ma. Mu yëg ne daal bu ko hubbilee rek ci seen kaw lay daal, ñu nëbbatu defaru ba pare. Ka ko doon jàngal ma dafa nëbb sa dugg ci ron lal bi. Omar taxaw ne jox leen ma li ngeen doon jàng di ko ngurumtu. Fatimatu mile ku dëgër la, ne ko duñ la ko jox ndax yow dangaa yore janaba. Fekk booba dóor na ko ba deretam ji sotteeku, mu xool deretam ji rek ruus, ndax deret ji daw ci moom mooy daw ca moom. Jox ma li ngay jàng. Boo mi ngi jàng sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard wa huwa al azizul hakim. Mu ne ko fokk nga sangu, dangaa yore janaba. Ku yor janaba kenn du ko jox alquran. Su ko defee nag ma jël kayit yooya sànni ko, ma xam lu ma yëg sama bopp, yedd sama bopp. Xool muy sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard, may xool ba ca aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi. Ba may xegsee fii in kuntum muminin rekk laa wax ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. Nit ña njëkkalante di yuuxu allahu akbar, ñëpp nga yuuxu di sant yàlla. Yow doomi Omar, yow doomi Xataab ji, dëggal yonent bi kat ñaanoon na barki démb buy bisab altine bi ne yow yàlla, yàlla nga dëgëral lislaam ci kenn ci ñaari Omar yi, mooy Omar ibnu Xataab Omar ibnu Hisaam. Yow la ñaan gi dal ci sa kaw, yaakaar nañ mu nekk yow. Ñi xam ci moom ak dëggu ga mu ne solo leen ma, wax leen ma fi yonent bi nekk, wax leen ma fu mu nekk. Fekk yonent baa ngi ci ron Safa, ñu tegtal ko ko mu départ. Ñooñe yurlu ne Omar ay ñëw da ñëpp a tiit, ñëpp a ko ragal. Yonent bi ne Omar mooy kan? Ba leen ko mu ñëw, su indee jàmm bokk koog ñun, su indee safaan ba jaasi jooju mu gàddu ci laa koy duma. Omar ba muy ñëwaat rek yonent bi poñe ko, mu mel dañ koo sëb asamaan si, doole yonent bi kenn xattanu ko. Mu ne gurub. Yonent bi ne ko Omar doo dal basali daloon ñu njëkk ña dal ci sa kaw. Ci la Omar ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammad rasulullahi. Makka mel ni feeta fa xew, jullit ñey kabaar, allahu akbar, ñëpp kontaan. Bañ dalee ci la Omar ne ko ndax lii ñu nekk mooy dëgg wala lañ ne woon? Mu ne ko lii ay dëgg de. Mu ne ko nëbbu jeex na, maa ngi gën ci ki la yónni ne dañ génn, nga génn ñi dem ñi def sàppe. Tabaarakallaahu dem ca Kaaba ga feeñal fa la ñuy def. Du ñàkk fay dañu newul ci dëgg di ko feeñal, ñun ñi nekk ci dëgg di ko nëbbu dootu fi xamante. Fekk Omar mii ni la tuubee njëkkam nag ci ay fan yu néew ci la tabaarakallaahu Hamsatu tuub. Hamsatu mile li ko tax a tuub, Abu Jahlin moo gaarlu yonantu bi, di ko saaga, di ko lor, di ko def lu ko métti. Yonantu bi ne mekk waxul ko dara.
Booba ndeysaanam mbaa yàllam Abdullahi ibnu Judaan ak Taymiyu ma ngi ca kër ga ca kaw Safa di xool mbir ya. Abu Jahlin dem ca gaara place Quraysh ba toog, yàggul dara Xamsatu ñëw ngànnaayoo armew yore xalaam ga bàyyeekoo ci fa mu doon rëbbee. Ba mu ñëwee rek yore xale gi sànni ko noonu teg rek. Avant muy dellu ca ñooñam ña nag dafay dem wëri kaaba gi. Mu ne dafay bu tegee xale gi ba pare gannaaw ba mu rëbbee day ñëw wër ci kaaba gi. Ba mu demee di wëri kaaba gi nag foofa la romb waa gara place Quraysh bi ñu toog, ñu ne ko taxawal. Mu taxaw, ñu ne ko billaahi tey sa doomi mbokk mi Abu Jahlin wan na ko biddiwoo bëtëg, lu dul ray rek def na ko ko. Booba nag ndeysaanam tamit jigéen gii di mbaa yàllaam Abdullahi mi tamit nettali ko ko, deretam xeeñ ko. Nit ku ne sa mbokk mbokk dafa foor. Mu mer, Xamsatu mer, mer gu jéggi dayo. Mu ne daal tey daal laa yaqifu ala ahadin kama kaana yasnau yuridu tawaaf bil bayti muiddan li abi jahlin an yaqaa bihi. Mu ne tey daal balaa mën a dem di wëri kaaba gi dana dem defanteeg Abu Jahlin mi def doomi mbokkam mi lii. Ca la ñëw tabaarakallaahu, ba mu duggee ci gaa mu xool ca nit ña, tabaarakallaahu xool tabaarakallaahu Abu Jahlin, mu dóor ko ba xaañ ko. Su ko defee nag waa Bani Quraysh, Bani Maxsum ñëw ci Xamsatu ne ko ah yow léegi da nga bëgg ñi dimbali la ci Abu Jahlin mi de. Yow Xamsa kon daal liñ mën a gis daal mooy yow léegi da nga fee bàyyi sa diine, bàyyi dem topp sa mbokk mi de. Mu ne lan moo may tere ba du ma am ànd ak moom te moom lim indi nekk dëgg. Maa ngi leen di xamal ne ashhadu an laa ilaha illallah wa annahu rasulullah. Tey la jeex, noggutu ngeen ngoon toggutu na jeex tey, ku dala ci sa kawam ma duma la. Haa foofa nag ndeke yàlla bëgg a may yonent bi jàmm. Xam na ñaari soldaar yoo xam ne seen doole kenn mënu koo dékku. Moo tax gis nga ñaar ñëpp rambaaje tax nga dugg ci yéen. Kii dañ koo rambaaje, demoon na rëbb yëgu ci dara, ñu nettali ko li xew ci rambaaje, foo gone dañ cay jëlee lu tàng far mu dugg ci diina ji. Omar ibn Xattaab dañ koo rambaaje ne ko sa mbokk ma dugg na ci diina ji, ndeke daal rambaaj googa moo koy sooy ba mu dugg ci diina ji. Moo tax léeg-léeg rambaaj nekk yiw. Ñaar ñii bañ duggee ci diina ji ñi def ñaari sàppe, sàppe bi Hamsatu jiite ko, sàppe bile Omar ibn Xattaab jiite ko. Départ nañ nag ña nga jëm ca Kaabatal Musarrafa. Dem nañ, Omar a ngi tuub diggante tusubaar ak tàkkusaan. Bañ demee Makka mel ni dafay toj, ñu jooxe fee seen jullee tàkkusaan bi, riir ma rëy. Xam na ci ñoo xam ne dañoo tiit ba dañoo mujj avorté, xam na ci ñoo xam ne dañoo tiit ba dañoo mujj xëm, ñenn ñi dañoo tiit ba jëlee ca feebar, ñi mujj paralysé. Ñi xamut histoire diine dëgg nag foofu la ñuy gaafalee noonu ak tàkkusaan, ngir ak xew-xew boobu ca tàkkusaan ñu dem julli ji fa tàkkusaan. Diine ji nag commencé di boy nag, keroog lañ ko gëj a nëbbu nag, diine ji dem ca kanam. Su ko defee nag kenn mëntut koo téyeti, kenn mëntu koo téyeti. Boo téyee mu dem, boo téyewut mu dem. Maam Xalifa ne xaraju lil baytil xaraami jihaaran fiihim asaadu sara al aqwiyaaw. Mu ne aa génn nañ jëm ca Kaaba ga ci lu bir, booba gaynde yu met yi di Omar ak Hamsatu ña nga ca. Wa mutimu sahaabi iddatu miimin am umru wa huwa lil anaami diyaaw wa bi islaami dil futuuxi tajalla kulla karbin wan saaxati zalmaa. Kon Omar a ngoog ak jébbaloom gi. Bu ko defee nag fukk ñi ak ñeent ñoo njëkk dugg ci diine lislaam jile. Diine ji jëm ca kanam rek, di jëm ca kanam. Ku tuub yonent bi am kum la booleeg mu lay jàngal diine ji jëm ca kanam. Mais nag am na ci ñu néew doole ñoo xam ne amuñ kuñ làq seen gannaaw gi, dañ leen doon duma rek bañ duggee ci diine ji. Ndeysaanam Seen mbir métti lool, ñii tamit continuer di leen mbugal rek. Booba man ngaa wax ne juróomi nit ñoo gën a bañ yonent bi ci Màkka. Ku ñu gis ñu ne tuub nga rek, ñi lay mbugal. Juróom ñooña gënoon a bañ yonent bi ci Màkka, ka ca jiitu mooy Aswad Ibnu Abdul Muttalib ak Aswad Ibnu Abdul Yaxuus. Ñaar ñi kenn lañ ca juróom yooya bañ yonent bi lool. Ñetteel ba mooy Walid Ibnu Mughirata, bañoon yonent bi lool. Ñeenteel ba mooy Asi Ibnu Waa'il, mi doon wax yonent bi ne abtar la, ba Yàlla na ko ina nekk wal abtar. Ki ca tegu juróomeel leen nag mooy Abu Jahlin. Ñii ñoo gëñoon a bañ yonent bi ci Màkka yépp. Waaye xam nañu ko bañ, waaye xegguñu fi nag. Mais ko bañ yonent bi bokk na ca Nadir Ibnu Haris, mooy ki tafli woon yonent bi, tafli dee delluwaat ki jëmmam jë, soppeeku ko ay góom bala doxee dee. Juróom ñii ak ñu mel ni ñoom ñoo saxoon di lor ñi gëm Yàlla. Ku ne gëm naa Yàlla, ñu mbugal la. Su ko defee Aswad Ibnu Abdul Muttalib, Aswad Ibnu Abdul Yaxuus, Walid Ibnu Mughira, Haris, Asi Ibnu Waayil, Abu Lahbin, Abu Qaysin, Uqbatu, Nubayhun, Abu Jahlin, Nadir, Ubay, ñii ñooy ñi gënoon a fës ci bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi sa jor rek yonent bi nekk ca Kaaba ga, Jibril fekk ko fa, ne ko damaa ñëw, lu tax ñu la gën a bañ ci dëkk bi, la ma Yàlla digal naa ñëw xalak si leen. Ku la bañ bu fi rombatee wax ma. Ku fa romb rek yonent bi ne ko kii ca la, bu ko Jibril joxañee rek mu joxañ ko rek, jàngoro ju koy rey dal ko ca saasa. Fi ci njëkk dafa toog, tabaarakallaahu, Aswad Ibnu Abdul Muttalib romb ko. Yonent bi ne ko kii ñi ma gën a bañ ci dëkk bi la bokk. Foofa rek mu joxoñ ko rek, Jibril joxoñ ko rek mu gumba. Moo gumba ba di fàdd doj yi, moo gumba ba di fàdd montagne yi ba mujj dee. Keneen ci tabaarakallaahu mooy Aswad Ibnu Abdi Yaquus. Moom tamit dafa toog, Jibril ñëw mu romb ko rek, yonent bi ne ko kii ñi ma gën a bañ ci la bokk. Jibril joxoñ ko rek mu cancer, biir bi néewi, mooy feebar bi néewiloo biir, dafa biir ba cancer, mu néewi ba mel ni jigéen gu ëmb ñaari séex, mu dee dee gi gën a bon. Noonu la jaaree dee moom mi bañoon yonent bi nii sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee ki ci tegu mooy Walid ibnu Mughirata, moom dafa rëbbi woon di ñib si, romb yonent bi ci Kaaba gi. Jibril ne ko, yonent bi ne ko kii ñi ma bañ ci la bokk, joxoñ ko rek, damitu fepp dégg jam ko. Mu ne kilifa gu day ni man ak dégg jam ma, ma toog ci digg pénc Màkka mi di ko sekk, jommalu naa ko. Dëgg soppeeku dangar, tànk ba niwi ci la doxee dee. Xaasi Ibnu Waayil bokk ci Bani Sëhmin, Mawaahib wax na ko, moom tamit ña gënoon a bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci la bokk. Moom Aasi mile dafa koo joxoñ rek benn dëkk jam ko ci xol tànk ba, te tabaarakallaahu di néwi, tànk ya néwi ba mu mujj mel ni machine, mu dee dee gi gën a métti. Xaaris moom da koo joxoñ rek mu commencé di ñandu deret, bu ñandoo rek mu soppeeku deret, ca la doxee dee. Aswad Ibnu Abdul Yaxuus ba mu ko joxoñee moom dafa mujj di wax na dafa naa wax naa dafa gumba, mu commencé di fàdd garab yi. Aswad Ibnu Abdul Yaxuus di fàdd garab yi, di mbëkk garab yi ba far dee. Aswad Ibnu Abdul Mutalib moom gumba di fàdd kii ba mujj dee moom tamit. Abi Lahab moom xam nga ko, waxoon naa la ko ci tabat yadaa Abi Lahabin. Uqbatu bnu Abi Muayt ku ko bañoon la. Hakam Ibnu Aasi Ibnu Umayyata ku ko bañoon la. Xaaris Ibnu Talaatilata ku ko bañoon la. Ñii dañoo bañoon yonantu bi. Abi Lahab banta ko jam, ci la doxee moom tamit dee.
Ba yonent bi daana wax ne nekk naa ci ñaari dëkkandoor yi gën a bon. Kuntu bayna sharri jaarayni abi lahabin wa uqbatu bnu abi mu'ayt. Ñoom ñaar wa in kaana la yatiyaani bil farsh, dañ may indil sébiri su nag ak i jëleem di ma ko sotti, di ko sàtti si sama buntu kër gi. Waaye ñoom ñëpp dee nañu, ñoom ñi bañoon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee tamit nag aasi ki ci tegu moom laa la doon wax, tabaarakallaahu, mooy Uqbatu bnu Abi Mu'ayt. Dafa mos a tukki ñib si. Arab yi dañoo baaxoon ku ci tukki ñib si boo tabee rek rey gàtt togg ko def koy ñam, xoo sang yëpp ñu ñëw lekk. Kenn mënta xoo sangi Màkka yi te boole ko ci yonantu bi. Mu xoo yonantu bi mu ñëw, yonantu bi ne ko du ma lekk ñamu xéeféer. Mu ne ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Yonantu bi door a lekk. Waaye gis nga xarit bu bon baaxut, buñ ko ca bàyyi woon tuub ga jàll na. Lislaam saahir lay xatte. Mu am xarit bu bon bu ñu tuddee Uqbatu mi am xarit bu ñu tuddee maanaam tabaarakallaahu Ubay ibnu Xalaf mi moomoon Bilaal. Mu ne ko yow da ngaa bàyyi suñ diine bàyyeeg suñ diine maam yi dem di topp Muhammad. Mu ne ko déedéet, xalaatuma ko de, wallaahi dama togg samay ñam xoo ko, mu ne du lekk ci sama ñam wi te kon dana yàq sama nganale gi, moo taxoon ma tudd baatu seede bi rek ngir bëgg mu lekk. Mu ne ko li nga wax gëwuma ko, bala ma koo gëm da ngay dem ba fekk fi yonantu bi toog nga tafli ko. Nit lu mu tafli bëggut ko. Mu ñëw fekk yonantu bi toog mu tafli ko, tafli du war a tourné wu tasaaroo ci jëmmam ji soppeeku ay góom. Fu defee góom ba mu néewi rek toj laalaat faneen, yaram wi yëpp mujj soppeeku góom, mënta sol tubéy, mënta sol mbubb, mënta tëdd, mënta toog parce que ca la nekk, ca la nekk ba dee. Moom la ala yadayhi yaqulu yaa laytani maa rasuli sabila yaa waylataa laytani lam attaxis fulaanan xalila. Kooku mooy Uqbatu bnu Abi Mu'ayt mi tuuboon, waaye nag Ubay ibnu Xalaf mu bon mi yàqal ko, mi nga xam ne moom la yonent bi rayoon keroog xarit Uhud ba maam Xalifa ne halla badata qablahu bi nukuri ila ala abi Jahlin raisil kufri summa turaamu sanin bi ibnil Xalaf abil maqtuli haqqan is salaf. Moom kenn la yonent mos a rey ci xare, xareem li muy bëri bëri moom kenn la mos a rey, dinañ ci yegsi. Kon Uqbatoo ngoog ci bañ yonantu bi, Nadir ibnu Haris ca la bokk. Keroog xare Badar lañ ko rey. Su ko defee kon ñii ñooy ñi gëñoon a bañ yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Boo demee Ibnu Abdul Bari ma ngay wax keroog ba ñu reyee Nadir ibnu Haris xare Badar, moom ak Uqbatu ibnu Abi Muhit mile. Su ko defee nag seen mbokk mu jigéen ma muy seen sër ba Xatilatu, ci la defee abyaat yi ndeysaan di leen martial, di leen martial, martial boo xam ne bu foor a foor la. Dem na ba ne yaa raakiban innal afila mazannatun min subhi misatin wa anta muwaffaqu abligh bihi mayitan bi an natahiyatan ma intasa lu biha najaibu tuxfiqu minni ilayhi wa abratun masfuhatun jaat bawaakifuha wa uxra taxniqu. Baxru kaamil ci la ko def, moom jigéenam bile di martial góoram gile di Nadir dee ci xareeb Badar. Nadir mile nag mooy ci daan dem Saam, di dem ci réewi tubaab yi tamit di fa jël ay journaux, jël fa ay comédien di nettali ne yonentu li muy wax du actualité, asatirul awwalina la. Ñëw leen ngeen déglu lii ma wax leen li xew li actualité ci jamono ji. Moom la alquran di wax ne wa mina naasi man yashtari lahwal hadiisi li yudilla an sabilillahi bi xayri ilmin wa yattaxidha huzuwan ulaayika lahum azabun muhin. Luqmaan aayaab 6.
Kii moo tax aaya ji wàcc ci la boroom xam-xam yépp balaloo ne misik ci aaya ji moo ko wàcc alquran. Alquran fa bëgg ñu topp ahsanal hadis, bàyyi fi lahwal hadis. Lahwal hadis nag mooy misik rek ak comédien yi rek, ku ko topp yàqule. Yàlla bëgg nañ bàyyi njële te topp alquran mi nga xam ne mooy ahsanal hadis. Su ko defee kon nag ñii ñoo gënoon a bañ yonantu bi, wax naa la ko, ñoom ñi ko gënoon a bañ yépp maam Xalifa tënk na leen ci abyaat yi ma bëgg a wax. Mu ne bi nabiyil mustahzi'uuna rijaalun wa kafallaahu kaydahum wa asaa'u xamsatun hum ashadduhum fi asaahu qad ramathum daahiyatun dahyaa'u wa atal aswadayni suma walidan li rada bistihsaa'ihim adwaa'u xaarisun wal aasi shaqiyaani minhum wa tulaaqi shaqaawata al ashqiyaa'u wa kaza minhum abu lahbin qad udda fihim wa bi'sa minhu bawaaw wa abu qaysin uqbatun wa nubayhun wa abu jahlin kulluhum a'daaw suma nadrun munabbahun wa ubayun kullu haasi lil Mustafa bughadaa'u. Cey xalifa tudd na ñii ñëpp ñooñu bañoon yonantu bi. Bañ bañee yonantu bi nag, buñ mënta hegg ci moom rek, ci ñii la ñuy hegg di leen lor. Jël Bilaal, suñ mbokkam nit ku ñuul kooku di éthiopien, ak Amir, ak Suhaybu, Aflax, Yaasir, Amar, Miqdaad, Sumayatu, Zaniratu, Lubaynatu, Xabaab ak Nahdiyatu, ak benn jigéen gu ñu tuddee Umu Unaysin. Ñii ñoo duggoon ci diina ji néew doole lool. Ñee am doole te duggoon ci diina ji di leen noggatu rek, di leen mbugal. Su ko defee nag, xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi, loolu mooy nekk suñ bopp darsu bi. Ña néewoon doole ñi leen di mbugal rek, ñii muñ. Ku mel ni Bilaal ne ahadun, suñ mbokkam nit ku ñuul, nit ku ñuul yàgg naa am ndam de. Nit ku ñuul yàgg na ci ndam de. Luqmaan nit ku ñuul la woon. Aadama nit ku ñuul la woon, ñuul la gënoon a jege. Haajara mi jur Ismaayila nit ku ñuul la woon. Waaye gis nga ko tamit ñii yëkkat nañ. Tabaarakallaahu, ñoo xam ne dañoo yàq deru nit ñu ñuul ñi ba pencam Yàlla. Su nawaas moomu asxaabul uxdud mu leen ka leen doon lakk, ku bon ku xees kooku nit ku ñuul la. Abrahata mu bon mii doon jéem a day jéem a dem pour mabbi Kaaba ga, tabaarakallaahu nit ku ñuul la. Waaye gis nga ko tamit Waxsiyu mi doon mi ray Xamsatu nit ku ñuul la. Gis nga ko tamit Abu Muusa, maanaam Muusa Samiri mi nga xam ne moo yàqoon daaraay yonentu Yàlla Muusa ja tamit nit ku ñuul la. Kon nag nit ñu ñuul ñi xam na ki ñu ci yëkkati darajaay nit ñu ñuul, waaye xam na ki ñu xéeseel darajaay nit ñu ñuul ña. Soo ma toppee suba ci waxtu wi, loolu mooy nekk suñu bopp darsu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.